Gëmmu dóor, gëmmal dóor.
Naby Vision.
Monsieur le Président, quand on aura fini ce dialogue, dam lay ñaan rek nga gëmmu dóor en tenant compte de ce que tout le monde a déjà dit.
Président, lii Sëriñ Mansour Sy Djamil wax, d'accord naa ci. Gëmm dóor ba pare xool dóor aussi. Gëmmal dóor, xoolal dóor, ndax Yàlla yow la dénk réew mi, nga def fi lu fi kenn musta def. Waxuma la ñetti président yi la jiitu, waaye gouverneur généraux yi fi ne, gouverneur yi musa teg fii ci palais bi sax, li nga fi liggéey ñoom ñëpp boo leen dajalee kenn liggéeyu ko fi. Man damay wër ci réew mi, dem naa poñ boo dugg fekk fa ñu ngay goudronné, ñu ngay tabax école, ñu ngay tabax dispensaire, ñu ngay tabax université, ñu ngay tabax lycée, lépp partout. Ba la Senghor waxoon ne
Naby Vision.
Dakar sera comme Paris, yow waxoo ko, danga koo def.
Mais góor, mais xoolal gëmmal dóor. Gëmmal dóor. Yee waa gëmmal dóor lii moom xippil xool la. Waa góor la de. Billaay waa lii mooy gaynde.
Gaynde Njaay.
Wóor na Yàlla ku la yeb rek da laa fekk ngay nelaw.
Kii mooy seen.
Sonko yaay bandi. Tey sëñ mu sell bi. Gëmmal dóor lii moom xippil xippil xool xippil xool xippil xool muy leer. Da ngaa baax rek sëñ bi. Kii Seydina Ousmane Sonko bu sell bi la. Waaw Sonko nag di nga leen rey de, dama nga toog sa kër balaa ngaa rey doomu jàmbur yi, dellu si te kër góor gi nga toog. Boroom xolu gaz yi dinañ dee de. Dëkk bii di ngeen xam ne Sonko mooy Jomaay te Jomaay mooy Sonko.
Tawakkal ala Allah. Mais mu am sama benn cousin bu reelu.
Gëmal dóor.
Tawakkal ala Allah nan la ko firee? Na nga gëmm dóor, gëmmal dóor. Monsieur le Président, quand on aura fini ce dialogue, dam lay ñaan rek nga gëmm dóor en tenant compte de ce que tout le monde a déjà dit.
Naby Vision.
Non, paa yi fu mu toog nii instant bi dérangé na ko. Non non, Yàlla la muy def, Yàlla rek mooy Karim billaay. Xam nga keroog boobu Diomaye di dem fële Kaolack, Ahmed Khalifa Niass mu toogoon te tamit beneen gëmmal dóor bi paa bi bay man lu ma ci dee xam nga lan la, Birame Souleye dafa bëgg reetaan quoi. Seen liggéey Birame Souleye dafa bëgg reetaan mais mi ngi nekk reetaan bi quoi. Paa bi bëggul xool sax Sonko. Wallaahi non, Yàlla rek mooy Karim ma ñàkk sama ndey la moo tax adduna bi lépp lu ngeen defee sóor si Yàlla quoi. Ko waxoon tey ñun ñeen toog bu jël nguur gi quoi, mu war a toog xool paa bi, il est tellement jeune mun leen sax xool quoi wallaahi. Maa nga Sonko ñu ngi reetaan rek.
Naby Vision.
Mais Birame Souleye, yéen xool leen Birame Souleye bu baax si vidéo yi ba ñàkk sama ndey. Birame Souleye xool dafa naj te reetaan bi. Gëmal door.
Yow mi lu la waxal yow Sonko, yow mi lu la waxal yow sikk nga de Sonko, sikk nga, mën ngaa tooñ. Këru jàmbur nu fa demee di saboote. Yéen jàngat bi ma am ci ndaje mi ndax gis ngeen ko yéen, ndax jàngat bi ma jàngat ci ndaje mi ndax jàngat ngeen ko noonu. Ah xàccal door te Sonko mayu ko dara moom. Li ma ci gën a reeloo nag mooy El Malick Ndiaye jàkkaarloo bi jàkkaarloo retaan yi mu ko doon ree. Adduna lu waay di wax daal, li waay kat waxoon, lu waay waxoon na ci delluwaat. Ah buñ ci delluwaatul musiba am de. Birame Souleye Diop di barke Serigne Touba Mbacké ni ñu ko fixé xef defu ko. Adduna amul solo, adduna amul solo, li fi nekkoon la rek. Ñu ne li fi nekkoon moom moytuwoon gaa yi jàmm, waaye jàmm am na léegi. Neen dama gub coono man ne Yàlla lu Yàlla defal jàmm walaay teel a gàmmu. Yàlla nañ fanaan dundal bis bi ci jàmm Yàlla, jàng Alxuraan, salaatu ala nabi. Waaye daal moom lu waaye di waxoon démb ak barki démb bañ ku la ko nettali tey rëccu sa teel balaa jot. Waaye di ndaje mii ndaje mi wàcc na ba 0 degré. Sonko yaay bandi sere taan yi sew yii de boo ko bàyyiwu da nga rey nit.
Vraiment bu gàcce doon rey, vraiment ñu bëri tey duñu yendu.
Naby Vision.
Tey dem ba ma gisee Ousmane Sonko yar bi mu wane Tiwaawan si kanamu xalif général des Tidianes bi, wallaay dama am mbégte bu bëri, ndax ñun suñu kilifa yi rek lañu am. Waaw, muy Touba, Tiwaawan, Ñaseen ak Canaba, Sekk ak fu ne. Ba mu ñëwee si kanam ndeysaan.
Suñu kilifa gu baax boobu, sëñ Babacar Sy Mansour, dafa wane yar gu mat sëkk, ñëw sump sëkk si kanamam. Vraiment ma am nag mbégte mu rëy, parce que lu tax ma am mbégte, ñu daan wax nag ñii respecté nañ suñu kilifa yi, bu leen ci xee réew mi nañ si xam dara. Kon tey mun naa loolu ay waxu yàqu la woon. Rawatina nag Bassirou Diomaye Faye tamit, moom it kenn demul mu des bu demee Touba Dakar. Kon chaque jour damay wax alhamdulilah, alhamdulilah, parce que tey bu ñu wane bu ñu taxawee neneen rek dañ naan très bien, waxoon na leen ko, mais nag alhamdulilah la ñuy wax. Kon nag yeneen gars yi nañu roy si premier ministre ak président de la république.
Naby Vision.
Saa bu ñu demee kër diine yi, respect bu mat sëkk lañ fay wane, duñ sax nangoo wax ju bëri, tuuti lañuy wax delloo micro bi, duñ fa wax sax ay waxu politique, wax ju dal ak yar. Kon vraiment son excellence ak premier ministre, wallahi kontaan nañ si yéen, yaakaar bu ñu am si yéen nag Yàlla bu mu tas. Waaw, yar gi bëri na, taalibe ci dal gi. Waaw, tey premier ministre ak El Malick, vraiment dama kontaan si yéen, yaakaar bu ñu am si yéen nag Yàlla ko bu ko borom bi tas.
Ma nett li la waaja buur ba bam nekkee ca dëkk ba, dafa am benn jigéen bu ëmboon ca dëkk ba, ndeke comme ëmb buur la. Mu dem ba ca àll ba, dem matu faatu ca àll ba. Mu kii jël ko muy matu, ñu jël rooga ca àll ba. Ba mu juddoo, ay gaynde ak ay bukkeek ay segg ak yépp fa nekkoon.
Naby Vision.
Waaye malaaka ma bañ ko laajee ne ko ban suur nga gën a mos a tiit ak ban suur nga gën a nga am yërmande, mu ne suur bi ma jëlee ruuxu ndaw si ci àll ba ba pare muy matu, doom ja juddu, àll baa nga fekk te ba gaynde ak ay xaj ak ay till ak ay bukkeek ay lépp, ma jël ruuxu yaay ga taawul ku ko sowe. Ba ma demee yërëm naa ko. Xale ba ab sàmm di wër ci àll ba ba gis di sàmm ba gis xale bi, jël xale bi yóbbu sa dëkk ba. Xale bi màgg, xam garde corps, nekk buur ca réew ma. Ba mu nekkee buur ca réew ma, ñu koy garde. Keroog bañ xeewalaatee malaaka mawti, mu ñëw di ko jël si. Nee na ba mu ñëwee di ko jël si, bi mu yegsee, gardien yi mu fekk ci dëkk yi mu fekk ñu wër ko, da koo tiital, parce que amul pas boo séqi rek yaa ngi fekk benn garde corps ngi taxaw. Mu ne suur boobu la musa tiit. Ñu ne ko ki nga yërëmoon suur booba ca àll ba, mu juddu sa àll ba, nga rayal gaynde yi lekk ko tillee, moom bis ni ki tey moom moo nekkoon buur bi nii ba nga tiit ci moom. Yàlla dalay xañ doole ba nga foog ne xañ na la ko, mu jox la doole ba nga foog ne doole ji mu jox la dootul jeexati. Loolu la Yàlla di def.
Naby Vision.
Muuñ leen te seen yaay buñ leen laajul lu ngeen xam, ngeen jox leen li ngeen xam. Yaay nawle la, kenn du forcer nit ci lu mu amut. Moom mi lay laaj bu sañoon moom mooy am jox boppam jox la yow mi lay jur. Gannaaw Yàlla defut ko moom mu xam, yow xamoo, da ngay muuñ te nga def ndànk te bañ a yàkkamti. Ji nga réew mii, barke Cheikhou Tidiane, ji nga ña doon nelaw, ña doon jayeexoo daanu seen kaw, ñëpp bokk yeewu. Def leen ndànk te bu leen yàkkamti. Yàlla dina ñëw incha allah. Réew mi danañ ko teg si yoon te da ngeen gis seen bopp. Su ngeen demee nag ba bu ngeen di ñëw di abbu paas amul njëriñ. Dëkku tubaab yi weddu ma ne am na, am na, amul, am na, waaye nag du ñëpp fa mën a dem am. Nañ góorgóorlu fii, Yàlla dimbale ñu ñun ñëpp bañ tekkee ci réew mi, xamee ci réew mi. Yàlla na ko Yàlla def, mën na ko. Nañ muñ te def ndànk.
Naby Vision.
Ba ci des Moustapha Dramé, gis naa muy wër di fen rek, moo Aïssatou Diop Fall. Waaye da ngeen xam ne fen du bee jaaw de. Yéen lu ngeen lal ñu lalli ko. Fu ngeen mos a dem di fa fen, danañ fa dem wax fa dëgg. Fen baaxut, ba leen fen, ba leen yàq deri nit ñi. Te bu ñu waxee ngeen ne julli ngeen, fu ñu waxee ngeen dem ci jumaay, ba leen duul, ba leen fen. Kuy fen nag rek dama jàppale ji waa APR. Gune yaa ngi liggéey ngeen di wër di wax, gune yaa ngi liggéey ngeen di wër di wax, gune yaa ngi liggéey ngeen di wër di wax. Noq leen a tëj seen làmmiñ. Léegi nag li ci des mooy fi ngeen jaaroon di fen, heure bu ñu fa jaaree la ngeen waxoon su ñun duñ ko gis su ñun. La ngeen fenoon foofa, buñ demee lu gën yéen li ngeen doon def ba ngeen di wax, loolu lañ fay def ci réew mi. Réew mi danañ ko lijjanti bam ne kocc ne ko rek. Lu leer laa leen wax. Yaa ingaroos de, yaa sëg. Man daal baat boobu laa bëgg ngeen wax ma. Xam na lu nekk ci biir, xam na lu lëndëm lu nekk ci biir, nu ko tubaab di waxee, yaa singaroos, xaw ma yaa ingaroos. Man de barke alquranul karim, ni ma kontaanee tey, ni ma kontaanee sax mënuma ko wax.
Naby Vision.
Tey dama kontaan ak kontaan ak kontaan. Yéen gune yi joxe nañ engrais ci dëkk bi, nangu leen koo wax. Patriote yi, li ma leen gën a meree, ngeen nekk di wax yu ñor ak yu ñoru. Wax leen li ñii di liggéey ci réew mi ak fi ñuy dem ak respect bi ñuy jox kilifa yi. Xam nga balaa nga xam ne APR respecté wuñ seen bopp sax, boo respecté sa bopp, boo demee si nit toog fa, da nga fay wax luy jëmale réew mi kanam, wala nga wax fa loo xam ne lii intérêt. Waaye dañuy wër rek di fen, di duul, di yàq lu ñaaw lu nekk ñu wax. Léegi seen fen yi leerul nii, yéen xamu leen gàcc.
Yéen këru diine yëpp jaar ngeen fa di duul, fu ne dem ngeen fa di fen. Doomu xaj yi mu xaj tegu leen ko fenn ngeen ko tegul nga. Nit boo gisee mu bëgg boppam kay day respecté nit ñi. Koo gis bëggul boppam, fonkul boppam la du respecté kenn parce que respecté wul boppam. Te yéen rek mos leen respecté seen bopp. Xaalis jar na ay fen ba pare ngeen ne da ngeen génn dëkk bi. Kenn du fi noq génn dëkk bi. Fii ngeen di toog, bu ngeen feebaree hôpital La Dantec bii ngeen di dem, wala ngeen dem Nabil Choucair, wala ngeen dem Principal, wala ngeen dem Douta Seck.
Naby Vision.
Xaj.